As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem bi nga xam ni dafa tënku ci ñetti tomb yi: al ilmu naafi' di xam-xam bu am njariñ, wal amalu saalix ak jëf ju baax, wal adabul mardi ak teggin yu nu gërëm. As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem.
As-Samadiyya TV, bu dee abonné goo, gaawal abonné te bës cloche de notification bi ngir dara du leen raw ci programme yu am solo yi ñuy amal. As-Samadiyya TV di télé bi l'Islam bi jóg ngir liggéeyal Serigne Touba Xaadimu Rasuul.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, mbokki téléspectateur u As-Samadiyya TV, ñi ngi am mbégte bu baax a baax a baax. Ba tey noo ngi fii ci Bustaanul Aarifina, fii ci Daarul Mannaan, ci barab bu tedd bii nga xam ne mooy barabu Serigne Afia. Tey jii nag di bis bi nga xam ne ci lañ koy fàttaliku ak di ko ñaanal, njaboot gi yëpp daje, mbokki taalib yi yëpp daje. Ñoo ngi fii ci kër Serigne Abdou Lahad Bousso moom Serigne Abdoul Moutalib Bousso, moom it mu bokk ci njaboot gi. Bi nu ñëwee ñu fas yéene tàllal ko sunu micro ngir mu fàttali nu bis bu tedd bi ak jëmm ju tedd ji nga xam ne moo tëdd fii, di ab murid saadix boo xam ne bari na lool ay jagle ci sëriñ bi, waaye mu doon koo xam ne niñ ko xamee mbokkam ma, jarbaatam ba Cheikh Amadou Fadal moo ko joxoon bis bu tedd bi, waaye joxe woon ci ndigal. Kon ñu bàyyi ak sëriñ bi kàddu gi ngir ñu fàttali nu jëmm ju tedd jooju.
Wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen jottali nuyoo ci Sëriñ Abdou Samad ma ngeen jóge, nga xam ne kenn ci kër gi la bokk. Ni ñu tooge fii di wax moom la ñuy waxal, ndax kër gi ci ay këram la bokk. Ñi xam-xam nañ. Kon ñu ngi leen di sant bu baax ci ñëw gi. Màggal gi nag Sëriñ Afe Buso lañ koy defal. Sëriñ Afe Buso mooy kan? Mooy doomi Sëriñ Buso bi ak Soxna Mati Ñang, doon taalibu Sëriñ Tuubaa itam. Waajuram teel koo jox sëñ bi, lu nekk ci moom sëñ bi moo ko def. Doon koo xam ne itam ak taalibe bi da ko gënaloon lépp, ba mu tegoon fee mbokk gi, daan doxal taalibe gi, te yu bare bari mu seq ak sëñ bi ci wàllu taalibe, ci wàllu liggéey ak ci wàllu jëflante. Mu bokk ci ñi nga xam ne ci Tuubaa ju njëkk ja, juróom-ñaari at yu njëkk yi, daara jooju ci la bokkoon. Nga xam ne mooy juróom-ñaari at yooyu nga xam ne moom metti woon na lool. Sama waajur nettali ma Sëriñ Abdou Moutalib ne ñaa fi ñoom bi ñu nekkee foofu ci daara ji juróom-ñaari at yooyu, am na jamono yoo xam ne daanaka 24 heures danañ ko toog yoo xam ne benn yoon la ñuy gis sëñ bi. Buñ ko gisee rek day mel ni xiif, dootuñ xiifati, dootuñ marati. Léeg-léeg mu jox leen ngëbu baraay ak setal ndox, nga xam ne ñoom li ñuy dëkk rek mooy boobu sax xëy na xasida yi bareegut li mu taalif, fekkee am na itam bariwut nee na. Nga xam ne boobu dañ daan sikkar, sikkar lañ daan def. Ci la ma waxe sax ne ma nee na sikkar si Baay Faal yi def ci sikkar ci boobu la jóge, ndax daara jooju maam Cheikh maa ngi ci woon. Xam ne dañ daan sikkar booba jàng xasida tàmbalee guñ ko. Bi sëñ bi génnee ay xasida nag di ko tàmbalee jàng, ci lañ ko wootee sikkar si. Maam Cheikh moom continue sikkar si. Loolu waxaal na ma ko. Nga xam ne kon ku teel a ànd ak sëñ bi la, ku teel a liggéeyal sëñ bi la. Ndax daara jooju moom ku ko xam-xam ne daara njëkk ji ak jamono ji na meloon, te booba sëñ bi takkook ñoom takkook wér, nga xam ne li ñuy wax ci nettali boobu si sëñ bi waxaal na ci ne léeg-léeg sax dana am ay fan doog ngir gis ko. Léeg-léeg daal sëñ Maam Mor Jaara léeg-léeg mu ñëw fa, bu ñëwee Dañu jékki-jékki rek dégg ko nodd. Bu ko defee ñu jullee ci lañuy gis sëñ bi daal di génn toog ak ñoom, nga xam ne léeg-léeg danañ am occasion gis ko, waaye Maam Mor Jaara mooy tax, ndax ñëw gi ñëw ci kër gi. Bu dul loolu léeg-léeg day ñëw xool si leen, xool googu ci la ñuy lekke ba suur, ci la ñuy naane ba màndi, li ci des ñu wéyal ko ci xaside yi wala sikarulaa ba muy ñëwaat. Kon tolluwaay boobu dund na ko ak sëñ bi. Ñu waxee wax nañu itam ne yanul na ko ay gaal ba nga xam ne bi mu ko yenni ko der bopp bi daa topp ci gaal gi ndax diis bi ak yàggaay bi. Te Sëñ Afe Buso moom mooy kan? Sëñ Buso bi moo ko jur. Sëñ Buso bi ak soxna su tedd si ñoo bokk lépp. Soxna su tedd si mooy waajur ku tedd ki. Kon jege na sëñ bi, waaye teewul nii la daan doxee ak sëñ bi. Mu am ci ay jagle yu bare tam, mën nañ cee wax rek téere bii nga xam ne murid yi kenn ku ne yaa ngi koy moomal sa bopp, kenn ku ne yaa ngi ko bëgg a moomal sa bopp, bëgg ko féetewoo, waaye moom am na ci cër bu mag. Ndax wax nañ ne benn bis sëñ dafa jekki-jekki laaj ñu nekk ci kër gi, kenn ku ne xasida gu mu am na ko andi, kenn ku ne andi li mu am. Fekk Sëñ Afe mu ngi yor Jaalibatu Maraaxib, mu jël yëpp xool, kenn ku ne mu jël si kii xool delloo la, jël bu Sëñ Afe bi bindal ko ci tarjumaan jooju njëkk nga xam ne moo jeexe wa barakatan wa afiyatan saadatan wa barakatan wa afiyatan daarayni, wax na noonu la. Loolu sax xëy na bala ngeen dem naa leen génneel mbind mi ngeen man ko ci mu doon firnde. Mu doon daal koo xam ne Sëñ Tuubaa la ba mu jeex takk ci taalibe, mbokk yi mu teg ko ne doon itam jàngalekatu alxuraan. Kilifa yu bari daaraam ci lañ jàngi alxuraan. Daara ji nekkoon fii ci yoonu Daaru Raxmaan, doon daara ju mag. Foofu kilifa yu bare bari jaar nañ fa ba mokkale fa alxuraan. Mu yar fa ay njabootam itam, ba ay njabootam foofu leen yar ba jàngaleen bañ mokkal alxuraan ba bind ay kaamil, ñetti doomam yoo xam ne ñoo toppalante, Sëñ Modou Faty Kane, Sëñ Bousso Ilimaan ak Sëñ Seex. Ñett ñoo toppante, ñoo bokk ndey ak baay. Mu jàngale leen foofu alxuraan, ñu mokkal ko, bind ko mbind mu rafet. Mu ànd ak moom ñoom yóbbu leen Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa xool ko, xool téere yi, laaj Sëñ Afe lii fu mu ko doon liggéeyee. Mu wax ko ko, mu bég ci lool, mu dégg doole ko ci lu bari. Ca jotaay booba sama waajur muy Sëñ Abdou Moutalib mi ma doon tudd léegi, fekk moom ma nga ci njaareem ci kër Sëñ Tuubaa gi, nekk ak Sëñ Mulaay, mu di ko jàngal, mu doog a toll ci daanaka njàng mu yam rek daal soriwul lool lool. Sëñ bi wax Sëñ Afe ne ko borom turu rëy wi, loolu la ko daan tudde, wala boog Saybatul Hamdi, Saybatul Hamdi moom laa bëgg ku ko jàngal ba mokkal te doo ko dóor. Ñetti doom yi sëñ bi àndaloon, sëñ bi Sëñ Afe naan dégg ngeen di sëñ bi wax bi mu génnee, dégg ngeen di sëñ bi wax. Sëñ Afe moom bi ko sëñ bi waxee lool dana ko waaw mën naa am lu gàntu, ndax li Sëñ Tuubaa wax rek xam na lu war a mën a am la. Bu mu génnee ànd ak ñoom daal leen di wax ne ah dégg ngeen di sëñ bi wax, ñu ne ko waaw. Ñaar ñi ne moom ah ñun ne moom loolu mënuñ ko moom, ku jàngal dana dóor, ndax faaw ñu jaare yow barab. Waaye sëriñ ne moom mën na ko, xam ne moo defal Sëñ Muttalib lépp, moo ko jàngal ba mokkal bind xam-xam def yëpp.
Ba mosuñoo tàqoo tàqali ko ba bi mu demee ba nga xam ne xaw na jëm mag, muy ay jamono 70, suñ soy bu waajur Sëñ Abdou Samad mii bokk, def naa ne moom moo wax Sëñ Abdou Lahad ne ko sëriñ am na rakk ju tudd Mutalib, nañ ko jëli mu di ko jàppale ci imaama gi.
Macha Allah.
Nga xam ne mosuñoo tàqoo benn. Ci gàttal daal loolu lañ mën a wax Sëñ Afe.
Macha Allah.
Sëñ Afe moomu nag moom la ñuy màggalal. Màggal gi itam li ko sabab, doomam jékki-jékki wu def ko, rakkam jékki-jékki wu def ko, Sëñ Fallu mi doonoon jamono, muy doonoon Sëñ Tuubaa ci jamono yooyu, doon mbokkam, moo xëy benn bis boobu fii daanaka ab àll la, ne diggante tëli ba, maanaam boobu tëli ba boobu aw xàll la, dara nekk tëli amagul booba. Diggante tëli ba ak fii dañ ko bay xàll ko ba nit ñi mën fee jaar. Sëñ Fallu xëy yable fa, yable ci barab bi, joxe yi ñuy waajale ci màggal yëpp ay bernde, yabal Saliou Thiam mu fanaane fee jàng ba bët set, mu daan ne yoon waa ngi noonu, bu ñëwatee neen ko defal nii.
Macha Allah.
Loolu moo waral màggal gi. Nga xam ne kon màggal gi jëfe ndigal la, jokk bokk la, birrul waalidayni bokk na ci. Ba noppi itam tolloon naag guddi yi nga xam ne ci la ñuy dàkk Laylatul Qadr.
Macha Allah.
Moo tax ñu am ci yaakaar.
Tabarkalla.
Yàlla na Yàlla gën a dëgëral yaakaar ji.
Amiin.
Ñëpp di saman mi leen yabal itam, Yàlla na ko suñu borom gën a sàmm.
Amiin, amiin.
Aw doxinam mu rafet na, lépp lu baax la lay ci lay dox, ci lay yëngatu. Bu sañoon lépp lay baax. Kon nag Yàlla na ko Yàlla lafal cat te wéral ko, gën ko fee yàggal.
Amiin. Amiin.
Doxinam rafet na lool.
Tabarkalla.
Jërëjëf ko, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf sëriñ Abdul Ahad Bousso moom sëriñ Abdul Moutalib, ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm ci kàddu yu am solo yi nga xam ne fàttali nga ne ko ci jëmm ji nga xam ne moom la ñuy fàttaliku muy sëriñ Afia. Yàlla na sunu borom defal dégg ak topp. Wa axiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem bi nga xam ni dafa tënku ci ñetti tomb yi: al ilmu naafi' di xam-xam bu am njariñ, wal amalu saalix ak jëf ju baax, wal adabul mardi ak teggin yu nu gërëm. As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem.
As-Samadiyya TV, bu dee abonné goo, gaawal abonné te bës cloche de notification bi ngir dara du leen raw ci programme yu am solo yi ñuy amal. As-Samadiyya TV di télé bi l'islam bi jóg ngir liggéeyal Serigne Touba Xaadimu Rasuul.